Cëru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bu mu ñu jox la. Bërki démb bi ma jógee mission, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane daf ma woolu bu ma ñëw. Fekk bi may dem mission mu ne ma am na lu Yàlla wax ci yow. Damay bàyyi ba nga wàññeeku ma wax la. Ma jóge mission jaar fa. Bërki démb la de, bërki démb. Am naa benn agenda. Toujours lu ma Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wax loo xam ni ci Yàlla lu jóge dama ko ciy bind. Bu ma ko génne woon de kay ba daa gis ma bind ci daal daal yëpp ngi ci. Kooku depuis 97 maa ngi ko yore fii kay boobu. Lu ma ci wax Yàlla wax ma ko dama ko ciy bind. Bi ma wàññeekoo mu ni ma xam nga lu Yàlla wax, nee na léegi daal li mu gis mooy ci 2015 bi moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moom ko wax. Mu ni ko waaw, mu ni ma nee na may na la daal léegi daal may googu nee na bul ci nekk ci looy laam-laamee wala looy wax da nga koy ñaan wala. Léegi neen daal sa digganteeg moom lam la may mooy ku la neex dugalal aljana, moom daf ci gëmmu bëtam yoonam nekkatu. Bët ci démb la ko Mawlana moo tax démb bi may jóge entraînement may daw di daw di daw di daw ba yàgg romb ñaari paa ci côté bi ma génnee li séddee ko ci HLM yi. Benn paa bi mi ngi gàddu benn saaku wér ko nii, keneen kee ngi dox. Ma daw ba yàgg ni sama xel cëy cër, ma ni xool paa bi su ma neexoon ma ni paa bi àjjana. Toog ba yàgg ni paa bee àjjana. Te su ma ko waxoon paa mën na ma eh yow boo fonto yow mën nekk. Te fonto wu ma ko dëgg la. Sama xel laa ko joué fekk ba may entraîné. Ma xool ba yàgg ni xool nii ma solee blouson bi léegi, takk verre noir yi léegi, takk mbaxane bu ma neexoon ma dox ba yàgg ni paa bi àjjana. Bu waxoon paa bi xool nit ñi weetu léegi ma paa bi àjjana. Te loolu mooy am. Man dama ko xool ci nit ñi ma ne xool loolu lépp Yàlla ma ko may. Mënoon naa dem wax ko nit. Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane ma ko wax fu ma neex ma dugal ko. Waaw, te kon mënoon naa dem gis benn paa ma ni duggal, xool keneen ma ni duggal, xëcc benn waay buy doxantu bi ci biir, xëccati keneen tamit duggal, te Yàlla du ci xool. Waaw, mais ma imaginer ni jamono mel, ma ni xool su ma ko waxoon tey paa bi day defe ni wéeru ma.